Pour man, j'ai une grande vision boo xamante ne mën na changer Sénégal, mais changer aussi l'Afrique. Te dama bëgg ànd ak Sénégalais yi am même vision que man. Maa ngi leen di gis ci biir àll bi, amuñu tur, mais am nañu xam-xam.
Pourquoi defoo ko ci législative yi, xool Sénégalais coalition yoo xam ni itam au lieu que ngay def beneen, nga xool ni ànd ak
Maanaam ber sama yoon, pourquoi ma ber sama yoon?
Waaw.
Te mënoon dem tàbbi waa man.
Yewwi wala feneen.
Waa man, bi ñu avant ñuy defal liste yi, à quelques jours clôture kii, dem naa seeti le ministre d'État Habib Sy, suma xarit, wax ko ne kat dama ñëwoon ziar si la, ndokkeel la, waaye bëggoon naa ñu xool naka la ñuy def ba ñun ñëpp ñu ànd. Waaye Yàlla def aussi dellu siwul, parce que wax dëgg Yàlla, ñu ci bëri ci politiciens yi aussi, man dañu maa xeeb ci wàllu xëy na amul nit, amul kii. Moo tax ma ne yooxu mën naa ji fu ñu ko foogewul. Yàlla mooy Non, xam naa ah.
Kon xam nga ni xeeb nañu la. Xam nga, kon xam nga loolu bu baax.
Dañ yenn saa ñu ree ma sax, ree boo xam dañuy wax ni kii lu mu fiy def.
Mais Cheikh bi, waa xeeb boobu nag moo xaw a doy waar. Xeeb boobu moo tax vraiment parrainage bi jaaxal nit ñi.
Waaw.
Xeeb boobu moo tax.
Parce que man maa ngi waxanteeg Sénégalais yi, Pape Ngagne, am naa ay relation ci réew mi, ña ma seexal mbir mi aussi, ñoom ñoom kenn ku ne aussi am na lu mu jot a def ci réew mi. Mais Pape Ngagne, loolu la ñu liggéey. Mais ña nga xamante ne ñoom ngay utandool, suñu la xeebee warulaa saf. Li lay saf mooy ñi nga dem di tàllal sa dagaan seeni kàddu. Ñooñu xeebuñu ma, ñi ngi ma jël téema. Su ma demee waxante ñoo am ñu ca jooy, am ñu ma langaamu, xale yi tafu sama kaw. Mënuma laa wax ñaata xale lañ ma bàyyele ci 15 fan yi ci réew mi. Mënuma laa wax ñaata jigéen ñoo ma ne jàkk ne ma ànd na ak yow. Mënuma laa wax ñaata góor ci réew mi, ay imam, ay nit ñu tedd ci réew mi ñoo taxaw gis ma rek ne ma man de saf nga ma. Man tam ma delloo leen ko, ñu ne ma wax dëgg Yàlla ànd nañu ak yow te Yàlla rek tax. Bëri na. Te Yàlla mooy def lu ko neex.
D'accord.
Waaw.
Cheikh bi, dem nga ci kaso. Jamono ji yaa ngi dégg affaire force spéciale. Yaa ngi dégg wàllu terrorisme, yaa ngi dégg wàllu rebelle. Ñu bari aussi dem kaso ci lu mel noonu. Lan nga ci yëg ci lu mel noonu? Te yu mel noonu aussi moo la yóbbu woon kaso.
Waaw, man dañ maa taxal.
Waaw.
Waaw, léegi yii nga wax ni bokk na ci ay dérèglement yu am ci suñu république. Tubaab dafa wax il faut redorer le frontispice de la république. Su fekkee ne république dafa dem ba nëx saay, tey jii suñu peuple bi nga xamante ne moo tax ñu wax république dafa war a juboowaat ak république. Moom laa la wax, moom laa bëgg indi. Lii moo tax suñu justice bi di doxee tànk bu xaw a soox parfois. Moo indi tamit la 13e législature. Nga gis ni Sénégalais yi amee déception ci li xew. Nga gis aussi ni Sénégalais yi daal di amee réeroo ak seen président de la République. Pape, dama dem ci benn dëkk, ma jël micro bi daal di wax ne que fii troisième mandat dañ ko fi tere, mu mel ni Sénégal bu dugal but. Musuma gis li kéemaan Yàlla. Demaan naa ci yeneen dëkk, essayé ko, la même chose. Maanaam Sénégalais yi nekk Fongolimbi ak ña nekk fa gën a sori foofu, ñoom ci seen bopp xam nañu ne ku ñu may ñaar takk sa bagage moo jot. Lii mooy wax ji. Te nañu ko accompagner mu takk bagage am ndànk dem. Jeune la, mën naa dellu si waat su fekkee bëgg na ko. Mais diggante 2024 ak 2020 2029, maa ngi ñaan réew mi ñu xam ne que dañu war a dem ci ay mutation yu bees. Te mutation yooyu, il faut de nouvelles forces, une nouvelle génération, de nouveaux hommes pour ñu incarner ko.
D'accord. Wax naa la ba xam naa ni am na noo ma tontoo que ni xalaatuloo benn coalisé ak le président de la République wala assemblée wala ay député wala nangam. Mais loolu mën nañ ko xalaat ci sa diggante ak peut-être ñeneen ñi nga xam ni ay député lañ te féete ci opposition bi. Une fois que l'Assemblée nationale ci ay groupe parlementaire ak yooyu. Loolu mën nañ xalaat.
Ma ne fa laa bokk laa wax.
Waaw.
Maa ngi ci opposition bi te wax naa la ne au soir du 31 juillet am na lu bees tàq luy xew ci réew mi, ku am jàngat.
D'accord.
Waaw.
Yaa ngi ci opposition bi. Mais théoriquement, c'est-à-dire ci terrain bi, kenn du la ci gis, kenn du la dégg ci leneen. Bépp xeex boo xam ni opposition bi ñu ngi koy xeex.
Waaw, mais Pape nag, man damaa ñam ba noppi. 13 Waaw, 13 mois.
Da nga ñam ba noppi.
Du ma ñamaat nag, damay wax dëgg te Yàlla tax. Déedéet, non, damay wax, man def naa 13 mois yoo xamante ne dañu ma fitnaal, teg ma place, yàq sama lu bari, ma muñ loo ko suñu borom, isolé ma, ma muñ loo ko Yàlla. Bi ma génnee baale naa. Léegi nag maa ngi doxal samay activité. Sama activité yi may doxal, dama ne dootuma jàmbat. Li may def moom indil Sénégalais yi solution. Xanaa am naa ci sañ-sañ.
D'accord.
Parce que waa ji aussi Su ma moytuwul doxal ak intelligence, jëlaat ma def ma ci kaso bi ak naan ndox la yemale. Du nag, attention aussi.
Malgré teraanga yi nga ko defal yëpp.
Waaw, non, xam nga moom dafa imprévisible aussi, wax dëgg Yàlla.
Mais teraanga yi am nga ci merci quand même.
De aw ma ci benn merci, mais defuma ko woon pour moom.
Ah non, c'est juste pour ñu xam.
Non, aw ma ko, wax dëgg Yàlla, amuñu sax contact boobu, waaye def naa ko daal pour seedeel Yàlla nekk am naa mbégte ci ki ma jàppoon ba dimbali ma ca jàpp ba ma mun a tagg gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Lii wax dëgg Yàlla dafa seddal sama xol, te maa ngi la koy baamtu di la ko baamtuwaat.
D'accord. Depuis lors amu leen benn contact?
De amul.
Depuis bi nga génnee prison.
Déedéet, am nañ fi, toog nañu benn yoon waxtaan, mais suñu waxu biir nag, man ak moom ak Yàlla, kenn raxuñu. D'ailleurs bi ma toogee ak moom, ñi toogoon daf leen wax may leen ñu tuuti. Après ñu jël suñu ñaari fauteuil yi jege yoo deeyoo si suñu mbiru démb yi, fàttalante tuuti. Waaye à part boobu, mais waxuñu politique aussi, attention, wax nañ suñu mbiru daal, suñu mbir ya léegi fa la yemoon, waaye ànduñu daal ak moom. Te suñu gisee suñu coalition keneen ku fi jóg d'ici vendredi ne ñoom dañoo bëgg jàppale Macky Sall, ñoo ñu loolu du suñu kàddu. Suñu kàddu mooy ñun opposition la ñu nekk. Suñu kàddu mooy élection la ñu jëm. Suñu kàddu mooy en 2024 ñu sampaat ndënd, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo war a dem ca jongante ya, moom mu arbitré, parce que position d'arbitre la nar a nekkee ci jongante yi ñu jëm en 2024, incha Allahu taala.
D'accord. Mais Cheikh bi, nan ngay campagne ak ndox mi bari na, dem nga ci banlieue bi, lan nga fa gis?
Maa ngi Taxawuñu, dañu xuus ci biir ndox bi, dem ak teeg askan yi, yére yëpp tawte na.
ci wàll boobu.
Mais ñu am mbégte. Waaye Pape Ngagne, en même temps am na damay su ma demee ci banlieue bi, waxuma sax ci àll bi, banlieue bi d'abord, condition de vie yi nekk foofu dafay jaxase sama bopp. Ma xam ne que jot na dëgg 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 état jël ay matukaay yu mat sëkk ngir lii nekk ci banlieue bi jóge fi. Man am naa beneen yéene: mairie bi Bara Gaye di gérer, Bara Gaye bi nekkoon PDS te ànd ak Yewwi, foofu laa bëgg def benn Silicon Valley. Prison Rebeuss laa ko naroon, mais léegi dama xool ne jël nañu sax xalaat bi, mais du noonu laa ko bëggee woon. Mais Kër Kocc bi ñu bëgg tabax pour l'intelligence, les outils de l'intelligence artificielle, ak la Banque populaire bi nar a lëkkaloo ak waa diaspora, maa ngi leen tàllal sama loxo d'ailleurs ci lii ñu jëm. Foofu la ñu ko bëgg a samp, parce que pour man intelligence artificielle bokk na li nar a yëkkati suñu réew définitivement, suñ ko linkee ak pétrole bi ak gaz bi, link ko ak jàngale mag ñi, incha Allahu taala.
D'accord, mais gis nga ni askan bi jafe-jafe la ci inondation yi.
Wallahi.
Ok.
Am nañ ci ay solution. Solution yooyu ñu ci bëgg a indi, yooyu yëpp mi ngi jaar ci ay mécanismes intelligence artificielle pour que inondation bañ a amati. Mais gis naa aussi nañu tëggee koñ ya xat na yenn say ba dara mënu faa dugg, du oto, sapeur pompier, ñaanu ma ko Yàlla su fa dara xewee. Defe naa daal am na politique bu bees bu ñu war a indi pour defaraat gox yooyu le ba nit ñi nekk ci jàmm, nekk ci jàmm d'abord, ensuite am lu ñu yoree seeni bopp. Beneen bi mooy dekkal gént gu mat sëkk goo xam ne mën na saafarawu ci xale ya fa dëkkee, mën a yóbbu seen yaay Màkka, mën a gérer seeni conditions de vie, bokk ci société bi comme décemment. Loolu bokk na ay yéene yu ma am ci banlieue bi aussi.
Waaw, xam naa ci laaj yu mujj la ñuy dem. Wax nga ko ne nga doo ñamaat kaso.
Non, moom laa ñaan Yàlla.
Yàlla na ci Yàlla Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal ci ñëpp.
Nga jàppale ñu ci.
Non, man kay man.
Wax dëgg Yàlla.
Man la laa si la si
Non, mën nga yenn saa yi xëy na ñàkkoo xarit boo wax ne waxal waa ji na kii, xam nga yooyu rek.
Non.
Yàqul dara kat.
Kon noonu nga ragale kaso?
Ah, man ragaluma ko.
Ah non.
Déedéet, parce que man def naa 13 mois yoo xamante ne ña ma fa nekkaloon xam nañu ne ragaluma. Waaye dafa am ci yu ma ne ci àdduna bi. Pam Ngagne, dama nekk ak ministre Omar Sarr, ñu bokk nekkandoo ak maître Amadou Sall ak Thione Seck, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Am benn xale bu fa nekk, dafay daas benn kuddu ba mu sew. Omar ne ma: "Mais kii fan la jëmale lii buy daas?" Omar Sarr, maa ngi koy nuyu d'ailleurs. Ma xool xale bi, ma ne ko: "Omar, dinaa am solution." Ma xool xale bi, gis ne dafa bëgg chocolat ak beurre. Ma ne Omar: "Gàddul beurre bi, ma gàddu chocolat bi." Bi ñu ko jëndalee xale bi, ñu diwal ko, mu ne non, il faut mu niin mbatt ba tegu ci loxoom, mu doog am jàmm.
Ñu defaral ko mbir mi, mais suy waaj a jeex rek, xale bi soppi jikko, commencé daasaat. Waaw, Omar le ba tàmbali na daas de. Kéemaan Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, ragalu ma ko nag, wax dëgg Yàlla, ragalu ma ko.
Daf ci am ay cas yoo xam ni bon, ci prison bi la amee, muy kaawu François Mancabou.
Wallaahi.
Kaawu Mamadou Seck bi nga xam ne tam évadé woon na, après ñu indi ko.
metti lu lool.
Yooyu cas yaa ngi koy suivre aussi?
Maa ngi koy suivre. Benn bi d'ailleurs, jaale woon naa sax famille Mancabou. Te demandé naa aussi que ñu leeral loolu le. Beneen bi, kii échappé woon dellu si waat aussi. Loolu yëpp, man pour man, wax naa la rek, il faut réconcilier le peuple ak république bi. Et pour man c'est capital. Soo déggee loolu, dafa tënk lépp, muy justice, muy wàllu Assemblée nationale, wàllu exécutif ak yeneen i bànqaas yoo xamante ni ñu ngi lalu ci république.
Léegi ci wàllu Assemblée nationale ba tey, xam naa ni programme bi dina yéeme, ndax dafa mel ni ñaari programme lay doon kon, bu Mohamed yor, bu Cheikh bi yor, ndax noonu la demee wala benn programme?
Waaye daal benn yéene la ñëpp am ci réew mi, mooy réew mi ñokk. Am nañu porte-parole mi ngi tudd Al Hassane Niang, un brillant intellectuel mi féetewoo Thiès. Pour wane sama démocratie, man sama démocratie, tey jii Mohamed Diallo est candidat en 2024. Al Hassane Niang moo jiite Jiital Wareef nekk ca Thiès, il est candidat en 2024. Man candidat la en 2024. Mais dama wax, waaw, bu baax bi ñëw na léegi. Waaw, bii baax na te moo gën a taaru, parce que maa ngi seen Ndella Madior ca cat la. Maa ngi koy seen. Léegi ma wax ne, te wax naa ne que moom tey jii Mohamed Diallo am na RTS, dana ko may mu gën a am visibilité. Wax dëgg Yàlla. Comme ça su demee 2024, su nee candidat la, daañu xam ne kii jàlloon na pendant 21 jours ci RTS te développé na ay xalaatam. Al Hassane Niang, wax naa tam Abdourahmane, ma ne ko émission suñu ko amee bu rot bàyyi ko ci fenn, nañu ko jox aussi moom itamit mu gën a taxaw, parce que en 2024 am na lu mu bëgg indil Sénégalais yi. Yàlla nag mooy maye, moo tax man ma gëm yaatal.
D'accord.
Waaw, lii rek mooy.
Tënkal ma sa bilan wu campagne bi nga ko tàmbalee ak léegi.
Fu ne dugg naa fa. Ci ay dëkk dëkkaan, waxtaan ak askan wi fépp nag laa la wax. Fenn moo ma desee, mooy jëlaat Dakar, def axe Dakar, Kébémer, Sagata, Darou Mousty, Louga, Saint-Louis, Richard Toll, Gaya, Dagana, dem Ndiayène Pendao, dem Fanay, dem Podor, wàccaat Thiès, doog a tabbi vendredi. Maa ngi jullee mosquée de la Divinité vendredi, incha Allahu taala. Après su ma fa jógee, Ndella Madior nee na dafa bëgg ñu def opération doxantu ci biir Ndakaaru ba 16h, ñu tàbbi ci meeting de clôture bi, meeting national de clôture bu am solo bu ñu bëgg a def, waxtaan ak askan bi ba pare bàyyi leen nag ak seen décision nga xamante ni le 31 la. Te am naa yaakaar, xam nga dama la junj ca njëlbeen ne la Pape Ngagne, xamoon naa ne nii la mën a demee. Yow laajoo ma sax nii la mën a demee lan la, dama la bëggoon wax ne rek xamoon naa ne daan daje. Lii daal xamoon naa ko.
Da nga ko gént?
Yéene laa ci amoon, yéene laa ci amoon. Ndax mbégte jàkkaarloo ak yow.
Jërëjëf.
Wallaay.
Sène, ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Waaw.
Su fekkee am nga message booy passé aussi, nga def ko.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, mbokki Sénégal. Léegi li nga ma may nii, Pape Ngagne, dafa mel ni maa ngi jàll RTS ci 5 minutes yi. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Man kay mayuma la ko. TFM ñoo la ko may.
Waaw, ci seen taxawaay ci sama wet. Leen wax seen doom, seen xarit, seen soppe, seen dëkkandoo Cheikh Alassane Sène mooy dagaan seeni kàddu le 31 juillet 2022, incha Allah. Soo leen ma mayee, sant naa leen. Soo leen ma mayul it, sant naa leen. Di santaat suñu Borom ci tàbbal bi ma tàbbal ci élection yi ba suñu dossier baax ñu dem si. Di nuyu ñëpp nag, nuyu sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor, di sa xarit, di sa xaritu waajur. Di leen nuyu, di ñaanal leen ñu gudd fan.
Amiin yaa
Di nuyu sama soxna ak samay doom ak sama njaboot yépp nag, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu aussi waa Naataange Askan Wi, di nuyu waa opposition, di nuyu waa pouvoir, di ñaanal ñëpp jàmm ba ñu dem ci 31, kenn du am dara lu la metti ci élection yii ñu jëm. Di la sant, Pape Ngagne, di la remercier waat ci lii nga ma defal, honneur bi.
Di féliciter aussi ci liggéey bu mag bii Sénégal 7. Man bokk naa ci ñi koy safoo ak di ko suivre.
Jërëjëf.